Jàpp daal mooy comité yi nga xam ne xale yi wax nañ ma léegi ne comité bu nekk bëgg nañ faa laal, dem nañ ci 500 comité. Loolu bokkut ak jeunesse bi, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam ay individuel lañ, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam dañoo war a barkeel di ci ñoom. Alors comme ni ñuy wax toujours, ñun dañoo jàpp ne su moment bi jotee, lépp lu yenn suñ loxo yi wala lu fanaan suñ loxo yi rek, war nañ cee mën a jëmbalanteeg jaami Yàlla yi ba keroog li nga xam ne suñ loolu bu jeexee nag ñu xam ne jeex na suñ loxo, waaye lu nekk suñ loxo rek dañoo jàpp ne war nañ cee mën a dimbalante ak jaami Yàlla yi te incha allahu loolu moom la ñuy def. Bu ñu waxee dëkk bu métti, loolu du Sénégal, loolu àdduna bi yëpp la. Dañu nekk ci jamonoy guerre, jamonoy guerre nag lépp dafay métti, lépp dafay, waaye li may wax rek mooy na ñëpp wàcc rek, ku nekk li nga mën a jàpp nga jàpp ko. Déjà maa ngi félicité le directeur général Pape Demba Bitèye, parce que démb wala barki démb moom itam mi ngi doon def lu mel nii, doon jàppale askan wi. Moom itam gis naa ci presse bi ñu ne dimbale na, touché na lu mat 11 000 familles. Xam nga loolu lu am solo la, du yëfi caaxaan. Li ma xam daal mooy waa kër Macky Sall yi daal ñi ngi def loolu moom, ku nangoo ku bañ, waa kër Macky Sall yi ñoom ñi ngi def loolu moom, wax dëgg Yàlla ñi ngi def. Donc ci loolu laay invité responsable yëpp, ku amul nag wàcc na la, waaye képp koo xam ne daal am nga, war ngaa taxaw ci askan wala Yàlla booleeg pour nga dimbale leen, yombalal leen ba nga xam ne fi ñu bëgg a yegg dinañ fa yegg. Dama bëgg élection yi ñu jëm, présidente bu nekk xam nga sa comité li nga indi fii présenté ko muy sa comité, xam nga ko, na nga fexe nga taxaw nga campagne ko, bu jour élection jotee nga ànd ak ñoom dem voté ji. Looluy dëgg. Ndax kat dama ne ma ne li nekk sama diggante ak yéen mooy ngor. Ngor googu nag yéen da ngeen ko war a sàmm ni ma koy sàmmee. Na ngeen góorgóorlu seen bopp ca jaaduwul. Ma ne bi élection yi passé, yaakaar naa daje yi ñu def fii yëpp, ku nekk wax nga li nga xalaat, wax nga li nga bëgg, waaye xam ngeen ne li waroon a xew mooy dama ne waa Rahma yi rek buñ taxawoon taxawaay bi ñu war a taxaw, dama ne ku mën a def leneen yaa xam, waaye bu boobaa Rahma rek mën naa régler problème bi. Dañu waxante dëgg. Kon nag maa ngi leen di ñaax, incha allah campagne ren bi dama bëgg yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen na nga liggéey sa biir koñ. Waxuñ la nga dem liggéey sa koñ rek, bu ku nekk liggéeyee koñam rek wax ci jeex. Jarul taali oto di réer rek, jaru ko, jaratu ko, parce que li ngay def nit ku nit bu rombee dara daf cee war a tirer ay leçon. Leçon yi ñu tirer mooy ku nekk ci yéen comité ba mu yore bu ko liggéeyee rek, comité bi rek soxla wuñ ci yow dara. Comité ba nga yore liggéey ko rek, loolu rek lañ soxla, soxla wuñ leneen. Su boobaa bu jour élection jotee balaa midi 1 heure élection bi jeex. Loolu moom la ñuy xaar ci yéen. Suñu candidat yi ay candidat la yoo xam ne ay doom yi Yàlla baaxal lañ. Dama ne doom yi nga xam ne ñoom la président Macky Sall jël def leen ay candidat, muy le directeur général Pape Demba Bitèye ak Aïssatou Ndiaye ak seen ñaari suppléants yi nga xam ne ñoo leen topp. Dama ne doomi Kaolack la ñoo xam ne mérité nañ ñu taxaw leen. Ca département bu Kaolack musul des ginnaaw ci jàppale président Macky Sall. Kon discours bi tey foofu la nekk. Sama mbokk yu baax yi itam li ma jàpp mooy fii kilifa yi fi toog yépp ku ci nekk am nga njaboot. Rikk waaye bu leen ñu xeewal ñaari carte, ñaari carte sax bu leen ñu ko xeebal. Ku nekk ci yéen daal njaboot gamam bu ci taxawee rek mbir mu sotti. Loolu yaakaar naa ne fàttali kunte la rek, waaye li ma jàpp te jàpp ko mooy ne ñun ñëpp incha allah daañu liggéey pour dimbale président Macky Sall, daañu liggéey pour jàppale président Macky Sall, waaye itam li ñu romb dana tax ñun ñëpp nag ñu jéem a taxaw pour jéem a dimbale président ba li mu bëgg mu am ko.